Yónnee na la 1 million ba Sénégalais yi bëri gëm ko. Kaliphone dafa waat ci alxuraan ne jotoo 100 francs. Beneen bi, Kaliphone nee na dina teg 1 million sur la table pour boo wonee Sénégalais yi que WhatsApp démb, audio bi démb lañ la ko envoyé à 22 heures. Xam nga WhatsApp la lay won heure de recevoir audio. Beneen bi tamit, heure de dépôt Wave reçu di nga ko jot. Bu leen ko tegalee, Yàlla xam na ni dootu leen ma gis ma live. Nekk la vérité. C'est Sénégalais yi ak Baye Ndiaye ak famille Aziz Ale Ndiaye won na leen que Baye Ndiaye dinaan lii du dëgg. Noonu dil bi man nag dama ko défier en direct.
Te pour yow Adamo dina ñëw.
Dégg li ma la wax, xam nga Sénégalais yi bëri nee nañu il a reçu. Barki yonent bi, il n'a reçu zéro franc, zéro franc. Yonent bi laa waat, yor na compte TikTok. Audio bi hier, c'était mercredi à 22 heures, mu won leen ko, mu won leen dépôt reçu Wave, dépôt reçu à 22 heures 45 wala 23 heures. Barki alxuraan du leen ko won, billahi wallahi wa taalaahi du leen ko won. Bu leen ko wonee ngeen gis tey mooy dernier jour Kaliphone di live, incha Allah. Ok, on continue. Loolu après lay doon.
Man moom du ma ci wax.
Non, non, yow loolu après lay doon. Yow moo tax Non,
man du ma wax ci loolu. parce que tout simplement.
Waaw.
Xam nga Adamo tooñoon na ma fi. Waaw, te Yàlla dogal na ne.
Mu ngi jot appel, yéen ñi koy woo.
Am na ku may woo de.
Yéen ñi koy woo, waaw. Léegi loolu garaawul.
Gars yi may woo, man loolu duma ci dugg parce que Kali ak
Non, non, yow déggoo la moo tax ma ne leen après loolu, je vous ai dit que.
Loolu après sama live la.
Waaw, après sa live ak yow. Yow après boo demee la.
Léegi Adamo, xam nga moo ngi ci Soga.
Waaw, kañ la dugg Soga? Ah, yow, ah.
Adamo.
Ah, mënul dugg Sogan nag. Sogan na génn Sogan nag.
Adamo moo ngi Sogan. Waaw.
Sogan c'est pour
Moo ngi ci, moo ngi nekk dugg ci, mais moo ngi ci jàpp.
Mu ngi jàppale waa Sogan, am na solo.
Amul waa Sogan, voilà, moom tamit.
Amul problème, ok, léegi.
Adamo sama boy la, ku baax la, mais dafa terrible. Dafa doy waar.
On sort si Adamo bi, yow. Duma la.
Man daal maa ngi saluer de passage Betty. Betty sama doom la.
Betty menn mi.
Betty menn mi ngay waxal nii. Sama
Betty borom problème bi.
Waaw.
Ah, fan yii de nee nañu ko aaye wal sa moome, fan yii de teggi na ngaana gi.
Xale bu yaru la. Xale bu yaru la, xale bu jullite la. Xale bu jullite la, waxtu du ko raw.
Démb laay doog a dem compte Instagram am, mais dama gis ne que daa mel ni taalibe sëñ Babacar Sy la, mu ngi doon.
Taalibe sëñ Babacar Sy la. Am na live bu ñuy live ñun ñaar, moo ngi sama page Instagram la, loolu yàgg na, ça fait des années ba ma ko invité Instagram live.
Démb laa doog a
ba koy laaj sa diggante ak sëñ Babacar Sy, mu ciy wax, nekk taalibe nag Cheikh, taalibe Cheikh te gëm ko nag, te di ko démarché, xale bu yaru la.
Gis naa loolu démb. Léegi exactement, xam nga nu ñuy def, parce que am na nit yu bëgg témoigner te da nga ma joxoon benn liste pour quelques personnes, parce que temps bee ngi dem. Léegi nu ñuy def mooy sa salaire yow fu mu toll, comme tudd nga salaire bu gars yi. Te après nga capturé gars yi wala non, génnal fii, wan nga ñu ko ba pare, wan nga ni que nitu ñuul yi adhéré nañu, fekk nañ leen si Sëgën, Sénégalais yeeg yooyu yëpp ñëw nañ si Sëgën, wax nga gars yi ñii 2000 la ñuy am, ñii 3000, ñii 5000 lekk leen. Léegi yow wax ñu yow ndeyu mbili bi nag looy jot.
Waa dëgg la Kali, man dama bëggoon wane rek ne lii réalité la et que xoolal ñoom Dex Ndiaye ñiy dugg barki démb Shogun sax ñoo ngi nii ci livre bi, ñii ñëpp. Waa senior leader ñii ñëpp, voilà. Donc tey jii kii nga xamante ne moom nga gis ni mu taxaw, ma ne la moo jiite, ñu koy wax Francesco Picciotto laa lay njëkk a wax. Kii salaire am moo ngi si 74 000 euros le mois, kii nii tubaab bi. Man nag maa ngi presque 50 000 euros le mois.
Aw nag da ngaa kii quoi, da nga bëri caaxaan quoi.
Non, xaaral ma jëli ko, may ma.
Da nga bëri caaxaan, da nga bëri caaxaan.
Xoolal, may ma ma wàcc sama photo yi dem indi la capture banque bi. Man kay Man kay
Ku ku ñu wax ne ko du sa kër terrain nga jaay wala leneen.
Man jamaa laa man. Non, da ngay gis Shogun bi, dama koy marqué nii, nga yóbbu ma gros plan, nga xoolal, nga def sa bopp écran bu ndaw, nga gis Shogun, gis date biñ ma ko dugal ak lépp. Man maa ngi
Gis nga, waaw, gars yi ñeneen ni c'est faux kay.
Bëgguma wone parce que mën naa ko dugal sax TikTok.
Waaw, gis nga gars yi naan c'est faux, c'est faux kay. Ah Jessica, xaw ma wàññi nag.
pas
Ah Jessica nag, xamoon nañ ne gars yi dinañ ne c'est faux nag. Man mi gëmuma la. Da nga am 30 millions ak lu teg ah.
Kali, ñoom nekkuñu Shogun. Man barki démb laa leen tegal.
Bu leen muté, bu leen muté ñii di naan c'est faux nag.
Non, bu leen muté ñii waay, bàyyi leen nag. Live
Ñii di naan c'est faux, bu leen leen muté. Am nañu droit ne c'est faux.
Bu leen bloqué kenn.
Xaara tuuti, xaara Jessy.
Waaw.
Werante xuuxaan tekki tubéy. Ñii di naan c'est faux. Waaw, mais dinañu jaaxal ñun ñëpp nag. 30 millions, sunu ministres yi amuñu ko, sunu directeurs yi amuñu ko, président de la république sax amu ko, lu dul mu jël caisse noire bi. Moom wax na leen ko. Léegi nag nanu andil preuve yi, parce que internet la ñuy waxee. Bu nu andilee preuve yi nag, ñu ne ko macha Allah, félicitation. Bu ko defee ñii di naan c'est faux yëpp, ñu daal di xuus rek, daal di dugg si Shogun bi, ñun ñëpp daal di inondé Shogun. Yàlla dëgg la bëgg. Nga ne ñaata ngay am? 50 000 euros.
Dama ne la entre 40 ak 50 000 euros. Duma la wax chiffre bi mais mën naa la won.
exact,
Man fu ma Shogun
Waaw, léegi wan ñu, léegi wan ñu, wan ñu, wan ñu, wan ñu lu wàcc li.
Mën naa la ko.
Man fanaan ci tey jii.
Léegi nag li nga indil mooy Indil mooy li nga ma nar a indil problème mooy su ma wàccee fii.
Wutaleen ma xool. Suukaru koor bi, suukaru koor bi, suukaru koor bi moom di nga ko jox gars yi fii. Kon man, ah non, lu leer laa la wax. Fu mu ne nii kay dinaa yëgal ay quelques personnes, nga joxe suukaru koor rek wala man ma joxe suukaru koor.
Kali, génne si li nga ne.
Ah non, Jesi, Jesi, Jesi nag munoo toog fii nag, Yàlla sunu borom ubbil la nag, Yàlla sunu borom teral la nag, wax dëgg fa Yàlla. Am ñoo xam ne bu ñu xëyee suba sax kénkeliba pour ñu naan ko problème la. Wax dëgg fa Yàlla, nga am lii yëpp, nga ne doo joxe muudu koor nag. Fu mu ne nii boo joxewul muudu koor rek, man ma joxe ko en direct.
Xoolal, am na ñuy bind fii ci suuf ne la, xoolal, ñoom Fatima nee na la man mii rek.
Ah waaw, bu
Xoolal, borom 21 000 euros bi kay a ngi fii ci biir Zoom bi ci live.
Borom 21 000 euros, am na kuy jël 20 000 euros.
Am na kuy am 20 000 euros.
Après kooku dina yëg témoin.
Ah waaw, bon, baax.
Am na ko bind, am na ko bind. Lan 7000 euros.
7000 euros yi mooy
Léegi werante xuuxaan tekki tubéy. Léegi andil ñu, andil ñu, jógal dem andil ñu kii bi. Te boo paree nag, kii bi, suukaru koor bi nag, nga jox ko gars yi di tappati fii nag. Ah, foog gars yi am suukaru koor nag.
Waaw, mais suukaru koor nu ma leen koy joxe? Man aw ma Wave, daa am ku may weebal man.
Ah.
Te kooku instant bi li ma leer mooy tëdd na.
Ah, Yàlla baax na, man de xëy na.
Kali, Kali, da nga fàtte ne man ba may soog a commencé, sa commencement ba laa la wax de.
Waaw.
Ba may am 6000 euros laa toog ci TikTok bi.
Di joxe.
Chargé sama Wave 1 million, maye ko ba mu jeex.
Loolu laa xam, man damay toog.
Loolu sama problème bi.
Eh, man keroog toog naa fii nga dóor ma ñett gaynde, ñett gaynde rek million la presque. Kon kay moo tax ma ne la
yenn gaynde 500 euros lay jar. Benn gaynde 500 euros laa koy jëndee.
Waaw, léegi ñett gaynde bi 1500 euros.
1500 euros, 1 million.
Moom laa lay wax nii, kon man keroog bàcc nga ma 1 million.
Waaw, kan kay jeex na.
Kenn du yow ci mim réew. Moo tax ma ne boo joxewul suukaru koor, man ma joxe suukaru koor. Après nga xool, après nga xool noo def ak man rek.
Waa, joxe. Joxe.
Foofa toj.
Joxe.
Ma mën naa la lebal de, ma lebal la.
Waa, soo paree joxel.
Ah, sama gars yi ànd ngeen ci ma lebal ko. Léegi gars yi naan waaw, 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 waaw. Ana axlu, ana axlu, axlu néew di doole, axlu néew di doole, signalez-vous.
Ñëppay Ñëpp a naan waaw.
Waaw, gis nga néew di doole yi. Jëlal néew di doole yi, jëlal néew di doole yi. Axlu, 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 axlu néew di doole, fu ngeen féete?
Moi, moi, waaw, waaw.
Axlu néew di doole.
Gis nga leen léegi ñi la
Axlu néew di doole.